Da ngay torox. Am na ci nit ñi ku leen bëgg a sànq da ngay sànku.
D'accord. Alors Cheikh Bara, nga nekk nit koo xamante ne bi ñu bari ñi faral di ñaanlu ci sëñ Bara te xam sëñ Bara, ñi xam sëñ Bara laa wax de. Waxtu wu tam xarit wala waxtu wuñ ko jibee wala waxtu bi la ñuy gën a songu sëñ Bara, parce que am na ay gàllaaj yooyu def yoo xamante ne bi du rate mukk ci waxtu bi, ci waxtu bu ñuy jub at mu bees wala at mu bees nga ciy def ay ñaan yu am solo ba am solo. Est-ce que mën nañu ñëwaat ci yooyu la ñaan nga ciy faral?
Waaw, moo ñetti yaasin yi. Yi nga xam ne dañ sopp nañ ci ku koy def ñetti yaasin yi: benn bi nga ñaan ci gudd fan ak wér, beneen bi nga ñaan sa njaboot, beneen bi nga ñaan ci alal ak jàmm. Am na ci beneen secret boo xam ne ci xunóot. Xunóot am na lu ñu ciy liggéey ci bu tam xarit bi nii rek, loo xam ne boo ko defee ci kàttanu Yàlla balaa déwén lépp loo wuti ji dañ ko am, lépp loo bëgg dañ ko am ci kàttan te dina sedd guy. Ayatul kursi yi bu dee kaaraange bu góor ak bu jigéen ak bu ngoon a ngaana, ñett lay doon. Buñ ko bindee ba pare am nuñ koy def, du màggale leneen la. Suñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, bu fekkente wàllu wërsëg ubbikaay rek di nga am xaalis muy ñëw ba nga jaaxle yow, ndax Yàlla moo ne bu wërsëg dëgg mu la koy jox da ngay dem ba tiit. Yàlla day joxe. Am na ñoo xam seen bidéo dafa tëju, am na ñoo xam seen bidéo bu fayee ci tamxarit mën nañ koo taal ci tamxarit bi, ndax xam-xamu boobu xam-xamu xilmu nujuum lay doon, xam-xamu biddiw. Ndax xam-xamu biddiw nit ñeenti rawaan moo am, mooy ndox, suuf, safara, ngelaw. Bu fekkente ne rawaan ngelaw nga yor, am na lu ñuy liggéey takk ko muy dem ak ñëw ci ngelaw bi. Bu dee suuf la, dañ koy liggéey ci suuf suul ko. Bu dee safara, ñu taal ab safara aliou xànjar def li ñuy def. Bu dee ndox la, am na ñuy def so wàcc ko ci géej gi, nga xam ne sa biddiw yëpp lay ubbi ko totalement. Ndax da ngay gis ko xam day am 18 biddiw, 18 biddiw. Léegi benn biddiwam kese di dox, mu naan man de suñ bu njëkk laa gënoon a am xaalis léegi, wala bu njëkk laa gënoon sant Yàlla, mais damay tiit rek, wala nangam nangam, wala day mbiram di yàqu di yàqu di yàqu nànk-nànk, fekk 17 biddiw yëpp dafa tëju. Léegi biddiw yooyu tëju nag da nga koy taal ubbi waat ko, ndax burju bi dafa am benn saaru biddiw dafa fa muy tegee benn leget biddiw yëpp ci àdduna bi. Ndax mboolem koo gis muy dund fi ne nii mi ngi ci limu 5995, mooy abajada hawa sa ba mu jeex man xadat. Comme ne sax bu ñëwoon ci man yow na ma Bamba laa tudd, pour ma xam sa biddiw ban nga, damay adat tur yi Bam Bamba baggi 2 la même 40 baggi 2 nga boole ko muy 44. Exemple bu Modou Ndiaye ñu woo man téléphone tey, exemple ku tudd Modou Ndiaye ne ma laa tudd, damaa bëggoon sama biddiw nga xoolal ma xam ndax daa tëju wala tëjuwul, ndax damaa am muy yàqu lu ma am muy yàqu. Modou Ndiaye mim 40 la, waaw gi taxaw 6, daggi taxaw 4, xaggi taxaw 8, alif bi taxaw 1, yaggi taxaw 10, nga adat ko wàcceew jël limu 66, 66 mooy taxaw Allahu, jël 787 mooy bismillahi rahmaani rahim lay taxaw, nga jël turu Mohamed, Mohamed 92 la, mim ha mim del 92, nga wàccee ko, dana la kii biddiwam fii la taxaw, taxaw na ci place am, biddiwam normal moo waral muy feebar wala moo waral muy nangam, moo waral muy nangam, lépp la wax. Moo tax weeru tamxarit dafa am yu bari yuñ ciy def ci wàllu xam-xam baatin. Liñ ci man liñ ciy def daal bari na bari goo xam ne dañ ko sante suñu borom subhanahu wa taala, ndax ñaan daal moom lu am la, lu wér la. Mais li ci ëpp solo xam-xamu biddiw bu ko amee, lépp lu mu bëgg a xam ci nit ki da koy xam biddiw.
Ci wàllu seet googu ba tey, sëñ Bara dafay seetal ay nit, parfois nit ñi dañu yéemu, mosoo seetal nit te yéemuwul, dañ naan sëñ Bara ndax daf maa xam wala dañ ko wax sax samay mbir. Ci seet gi nu muy leere. Lan mooy secret bi nga xamante
ne? Mooy xam-xam biddiw bi rek. Xam-xam biddiw, nit koo gis ci àdduna bu juddoo waxtu wi dafa am biddiw buy daw jëm ci kaw, ñu créé ko. Waaw, nit bu juddoo ba pare dañ koy defal sacrifice, rayal ko xar ngénte ko. Bu faatoo ñu defal ko sacrifice, rayal ko nag, saraxal ko. Bu deretam taxawee mooy ku dee na. Kon lépp kon boo xoolee kon ci saaru secret deret la kon. Fe nit bu deretam taxawee rek mooy faatu na.
Allahu akbar.
Fe nit bu nelawee mboolem bën bën bu nekk ci moom day ubbeeku. Nit bu nelawee rawaanam bi day génn taxaw ne jëmm ji di nelaw, mi nit rawaan du nelaw. Te xil mu nujum faa nga am rawaan. Dana jékki-jékki nit ku woo la te gisoo ko, gisu la, mun a takk nga ne takk ne ko nangam ak nangam nangam ci yow, ba nga wax lu ba wax loo xam ne moom sax day yéemu ci moom. Xam nga yonent Yàlla Idris alayhi salaatu wasalaam moom la suñu borom joxoon secret xilmu nujum dëgg-dëgg, da koo xamoon man ko suñu da koo jàng xamoon xam-xam boobu mooy ramlu, mooy tomb tomb yooyu ngay gis. Man fi ne nii moo la tomb lay pare Tombe dafa am 18 buntu. Loolu la sëriñ su bari wax, mais man bi ma ci yor mi ngi nekk 114 buntu, tolloog 114 saari alxuraan yi. Te boo xoolee ñu ngi ko tëggee ci falammaa tabayyana lahu qaala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Moo tax mbirum seet daal buñ ci doon wax fii ba suba du jeex. Noonu la amee loo xam ne bu ñu ko defoon ci kaas nii ñu sàcc la, nga gis xale boo xam ne mus sa moy. Mus sa moy, mus sa moy boo ko déggee mooy koo xam ne góor wala jigéen koo xam ne mus sa moy daal. Am loo xam ne bu ñu ko ci waxee ba tifli ko ci, bu ci sëggee danaa la diw moo sàcc lii, day tudd tur moom boobu, seet boobu day tudd tur carrément. Waaw, ndax seet lu am la, lu wér la, lu am la, ndax boo amul woon ni suñu borom di jox ram xam-xam ram Idrissa alayhi salaatu wasalaam. Ndax boo xoolee alxuraan dafa nekk 114 saar. Alxuraan nekk 60 isib. 60 isib la alxuraan, fanweeri kaw, fanweeri suuf. Isib bu ne am huit sumun. Sumun bu ci nekk am lu muy taxawee ak lu muy wax. Isib bu nekk ba tey am ñeenti robo, ndax ñaari robo, benn robo mooy ñaari sumun. Am 6666 aaya, mooy taxaw laafi Seydina Jibril. Jibril laa laaf yooyu la am 6666 aaya. Moo tax Baqara ba Naasi lépp a ngi ci. Moo tax man mbirum seet ma bu ñu dina wax fii ba suba du jeex.
D'accord, yaakaar naa ni ñi miin Serigne Bara dëgg xam nañu ko ci wàllu seet, mais dama bëgg a ñëw itam parce que wax naa ni am na ci loo xamante ni bi Yàlla daf la ci may trop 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 ba àdduna nangul la ko. Tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi Amérique toog wala ñu ngi fa nga xamante ne bi moo di Europe toog, boo leen laajee dañ naan Serigne Bara moo may kayit ma tukki, waaye moo ma dimbali itam ba ma mën a am kayit ñëwaat Sénégal. Serigne bi, mel ni loolu da nga ci yor secret boo xamante ne bi, est-ce que mën nañ ko faram-fàccee? Parce que itam émission bi tey dama bëgg ñu faram-fàccee.
Xam nga sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Alxuraan lépp ngi ci. Nit ki dina tukki fekk dañ ko tëj. Nit boo tëjoo dëgg-dëgg loolu leen du sotti. War a faax naa makaanan aliyyan. Am na lim boo koy bind ci lim yi. 3124 boo ko bindee def ko ci biron, doo ci def ndox, sol ci suuf, am loo ci wax, teg dëpp ko. Kooku bu fekkee day leen wàllu kii day sotti te doo ko jox du sangu. Bari na ay mbir, wala nga jël ak fas, nga jël fasu poqet ak buñ tudd caasi golo, am loo ciy liggéey. Boo ko liggéeyee pare, bu dee nit kuy lijjanti ay kii day sotti ci kàttanu Yàlla. Bari na ay mbir, am na loo xam ne da ngay wér da nit ki doo ko jox sangu sangu, doo ko jox dara. Ndax bari ñoom dañ naan damay bari ñooy woo, dama cee sëñ bis kayit yi, dama cee ñaanlu, dama cee sango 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 bay bëgg a dee, te fekk ñoom seeni mbir du sangu. Am na ñoo xam seeni mbir du sangu, seeni mbir problème mooy sarax.